Fexe leen gaal gi teer fu baax, te du moo gën ñi doorante joow yi. Fexe leen réew mi teer fu baax, géej gaa ngi nii dafa sambaraax.
Ba 7 heures jotee ba léegi, ci rajo yeeg télévision yi, ñëpp dégg nañu résultat yi doon génn, ñëpp di ko rafetlu. Yenn saa yi fii, ah, bii candidat, yenn saa yi fële beneen candidat, wante li ci ëpp, président Macky Sall moo jël ndam li. Mu nekkit nag occasion pour woo classe politique bi yépp, ni nga xam ne noonu la ko président Macky Sall moom ci boppam tàmbale na ko ci boppam, mooy taskati xibaar yi nga xam ne ñoom ñoo jot bulletin yi nga xam ne ñoo jóge ci bureau de vote yi ñu koy wax. Dégg nañ ne am na ñu leen di menacer ak yooyu, ñu ne na xel yi dellu si, ñu ñaan ñëpp ñu delloo si xel yi, dox ko ci jàmm, ndax ñoom seen liggéey dong la ñuy def. Ñu leen ciy félicité, ndax réew mi loolu la mës di am, moo fi mës a am. Bu ñu voté ba pare, rajo yeeg télévision yi yëpp joxe résultat yi, jàmm am, ku nekk jël sa téléphone, ñuy félicité ñeneen ñi. Looloo fi mës a am, te loolu lañ bëgg mu continuer. Bu loolu passé, ñun ci suñu wàll, ci suñu quartier général, comme yeneen candidats yi niñ ko amee, Yàlla dimbale na ñu ñu jot, ndax bureau bu gën a néew, gën a tuuti ci réew mi, président Macky Sall am na fa plénipotentiaire ku ko fa représenté. Loolu it mooy doolooy Benno Bokk Yaakaar. Ñi ko représenté, ba ñu paree seen liggéey dépouillement, ku ci nekk yónni nga say résultat fii ci siège bi ak fañ ko denc. Ñu xool résultat yi boobu ba léegi. Moo tax xëy na teelu ñoo wax, ndax booy wax da ngay wax lu la wóor. Ñu jël kayit yooyu yépp dugal ko ci machine yi, machine yi génneel ñu résultat bi nga xam ne, ah, ñoo ngi ciy sant suñu boroom, di ci sant peuple sénégalais ci li mu delloowaat confiance am ci président Macky Sall, falaat ko au premier tour fii ci li ñu jotagum. Li ñu jotagum, résultat bi mu ñu jox 57 % la, nga xam ne 50 la ñuy laajte. Président Macky Sall amaat confiance su réew mi. Ñu ciy sant suñu borom, te minimum la ci li ñu jotagum. Ah, incha Allah, ci guddi gi defe naa ne état major yépp dinañ jot kayit yi. Ku ci nekk sa représentant bureau de vote dina la jox. Région yi Sénégal yi 14 yi, defe naa ci li jóge ci département yépp, Yàlla may na ndam président Macky Sall, mu jiite fépp, ab majorité fépp, sauf ci benn région. Ñu koy sante suñu borom, ndax ah, kuy liggéey, defe naa ne di nga ñaan Yàlla jariñu. Liggéey moom ak jariñoo ànd. Donc jariñu pour jariñ réew mi mooy ñu jolloo loxo pour nga mën a continuer sa yéene ci réew mi. 57 % ñun la ñu jotagum, mais fii ak suba dinañu affiner résultat yi, lu muy gën a ñëwit ñuy gën a vérifier. Incha Allah, defe naa ne wërëwe nee na këng. Ah, ñu ciy sant suñu borom. Jërë ngeen jëf, merci.
Fexe leen gaal gi teer fu baax.